Képp ku naan état wu Sénégal dafa war a interdire làmb ndax agression yi daf ci bari, jàppal ne sa xalaat boobu bu ko état wu Sénégal appliqué dina gën a yokk agression biir Sénégal. Te loolu ngay xalaat noonu état wu Sénégal du ko mës a def, billaahi.
Ma xam ne nag tawul nag sama njort ñaaw na rek, ma naan ba ma egg si jàmm, ma léegi ma egg baara mag bi woo ma ni ma ne ko ma jaar foofu, mu ni ma déedéet, boo ñëwee foofu dañuy sonal, jubalil kër ga. Ma ñëw nag ba tolloog bayaal bi fii rek, ma gis nit ñi toog ci buntu kër, ma leen sama doom dee, Babacar dee. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na taseeg malaaka yërmande.
Moom demutoon ci làmb ji seetaani, mais dafa doon ñibbi.
Ñibbi, bu ñëwee fii ma nga ñibbi kër ma ko mi ñaan dafa supporté sax benn sapeur pompier. Sama doom ji, li may ñaan ñi ko def nii, yal na leen Yàlla niit, yal na leen Yàlla niit ci barke Serigne Babacar Sy. Door nañu jàmbaar nag, ndax dafa bañ ba de.
Amul lu gën a metti lii, wallaahi laasim. Li dal sunu yaay ji dafa metti ba ca kanamu Yàlla, barki Seydina Muhammad. Imagineel nga am sa doom bu góor mu doon jàmbaar, di la taxawu fu nekk, di def lu nekk ci fameem. Ñu xëy un bon jour rek ñu ne la ay nit jël nañ bakkanam. Naka lañ jële bakkanam? Dañ ko dóor birig, bëggoon nangu motoom mu bañ, ñu xeex ak moom ba rey ko. Ci koo xam ne bëriwul bëriwaanul, da doon dem pour ñibbi. Mu nekk lu doy waar lool te metti, wallaahi laasim. Te bari lool nag ci luñ koy gis ci làmb. Ci làmb yi dañ ciy gis ay agression yu baree bari yu metti sax, barki Seydina Mohamed. Te ba tey jii nii saafara amagu ci, amul benn solution boo xam ne teg nañ ko pour mu mën a saafara loolu. Depuis affaire yi mu am nag, maa ngi gis nit ñi ku nekk nga génne di wax, ndax lan dafa metti. Nit ñi mu ñuy wax sax da ngay xam ne que nii xol bu metti la ñuy waxee. Ba ci day am ñoo xam ne dañuy àgg ci ne làmb dañ ko war a interdire biir Sénégal, parce que ñoom yaakaar na ne loolu mooy solution bi. Mais Yàlla xam na ne làmb buñ ko interdire biir Sénégal, yaakaar naa ne agression dina gën a bëri, gën a bëri ci biir réew mi. Ñaata mbër ñoo nekk ci biir Sénégal, muy ñi nekk Dakar ak ci régions yi ak ci village yi, kenn xamul nu mu toll. Léegi imagineel nga bëgg a xëy suba rek na ñooñu dañuy interdire li ñu def, te ñooñu amul ci luñ jàpp. Bu boobaa da nga gën a yokk agression, parce que ponkal mu toll ni Bamba Niass di entraîner te amul dara ci lu mu jàpp, lim yaakaaroon ci làmb di ci fortaase ko tuur di ko yóbbu ay njabootam, nga arrêté loolu. Kooku bu amul lu mu liggéey nu muy def? Mën na sàcc wala mu agressé. Pour man loolu du solution bi. Te képp ku naan làmb amulul njariñ Sénégal, dama yaakaar ne yow sa xam-xam moo toll foofu wala sa xel moo toll foofu. Parce que man ci sama xalaat bu gàtt, stade bi nga xam ne mooy arène nationale, amul kenn ku fay tëgg làmb te doo fay. Léegi xaalis boobu noonu fan la jëm? Wala dañ koy mayaan mbër yi? Làmb su amee ñaata nit ñoo ciy jariñu di yóbbu seen kër, muy jaaykatu caaf bi, jaaykatu ndox bi, jaaykatu sii bi, ba ci yow mu yor taxi di yóbbu nit ñi wala moto Jakarta, essence bi ngay sol, gasoil bi, salle bi nga xamante ne mbër mi daf koy fay di fa entraîner, ak yeneen ak yeneen, journaliste yi, site internet yi, ñoo ñëpp ñu ngi ciy jariñu. Kon boo nee làmb mbër mi rek moo ciy gis boppam, dama yaakaar ne sa xalaat moo tollu foofu. Ñi ciy gagné bari na lool, donte nag tegoogul ci yoon woo xamante ne nii war na fa tege, ndax sport la, te sport du pour rayante war a agressé wala sàcc. Te yu mel noonu rek lañ fi gis, mu nekk lu metti lool. Am na sax ñu dem ba naan est-ce que du ministre de l'intérieur dafa ragal Bécaye Mbaye wala Aziz Ndiaye wala waa làmb, ba décision bi nga xam ne daf ko jëloon ne làmb ji day tas 19 heures, bi gars yi waxee mu dellu ci ginnaaw bàyyi leen ñu continuer ko. Man d'accord mu ba tey ci loolu, donte làmb ji muy teel a tas dina am lu mu wàññi, mais du saafara lépp. Parce que man dama ci teg sama bët, man parcelle laa dëkk, saa yu làmb amee yu si bari sama côté koñ damay gis lii xew. Gars yi agression yi ci bëccëg bi lañ koy def, duñ xaar sax ba guddi, di nangu ay motoy jàmbur, saagu jàmbur, téléphone jàmbur, wallaahi asim. Donte nag buñ ko defee ba ay 18 heures 19 heures dina am lu mu wàññi, mais du faj lépp. Pour man saafara bi gën mooy ñu gën a renforcer sécurité bi bu combat amee. Li mu leen daan jarale ñoom police wala gendarmerie, bu gars yi daan manifester wu mu jaral leen ñu génn di jàkkaarloo ak ñoom, wala ñuy civil di dugg ci biir boy yi di xool ñan ñooy def ay tooxi doona di leen jàpp.
Loolu bu leen ko jaralee ci làmb ji, bu mbër mi war a départ ñu topp ko ba nin koy gungee mu àgg stade, di surveiller booy yi bu baax a baax. Am ñoo xam ne dañuy civil lu nekk seen biir, dinañ gis action yi xew. Parce que man yenn nit yu bari yi nga xam ne ñu ngi toog ci télé yi di wax naan làmb waroon ko def lii, waroon ko def lii, ñu ci bari xamul. Sawaay ku ci bëgg a xam da lay jaral nga masqué wu, camouflé wu, nga dugg ci biir gaay yi bu ñuy départ wala bu ñuy retourné di ñëw, ngay xool lan mooy xew ci biir dëkk bi. Ay affaire yu garaaw ñooy xew. Mais nag làmb dañ ko war a interdit du solution, déedéet, parce que ay nit ñoo ciy jariñu, di ci am xaalis, di ko yóbbul seen ay njaboot. Làmb xaraam na wala xaraamul, loolu ki koy def moom la concerné. Ñun ñëpp nag ay sénégalais lan, te ku nekk dafa am wàll ci biir réew mi. Ku nekk nag li nga moom noonu la koy jox. Président donte mooy président bi, mais dafa am loo xam si moom moo ko moom ak boppam, kenn du ko ci fekk si. Am loo xam ne daf ko bokk ak nit ñi, am loo xam ne yoonam nekku ci. Ñett yooyu moo fi nekk. Léegi nag comme que mbir mi dem na ba demee nii, day laaj toog waxtaan, gën a renforcer sécurité, parce que sa waay bakkan du ay caaxaan. Ba chaque jour ñu ne jël nañ nit bakkanam ci lan lañ ko jëlee wala làmb, wala jël nañ nit bakkanam ci lan lañ ko jëlee wala football. Te fépp foo dem ci àdduna nag am na mbalit, muy ci màggal yi, muy ci gàmm yi, foo dem da ngay gis kuy sàcc wala kuy def naka su dul noonu. Mu nekk lu doy waar. Mais làmb agression bi dafa ëppee. Kon loolu dafa laaj ministre de l'intérieur mu jóg am beneen taxawaay bu mu ci taxaw, dem waxtaan ak CNG ne leen nii ak nii lañ war a doxale ngir agression yi wàññeeku. Yaakaar naa ne loolu su amee dina am lu bari lu mu wàññi. Beneen bi ci topp, boo yi nga xam ne ñooy def jëf ju mel noonu, ñi ci baree baree bari buñ koy def duñ ànd ak seen sago, dañuy màndi ba ne vëpp, wala ñu jël ay vodi, ñii di suus, ñii di gens pour mën a def ñaawteef yooyu noonu. Wallaahi asim, mbër yi ci boppam foog ngeen xam ne ñoom benn mbër wàccul otoom di agressé nit, mais mbër mi bu waree bëre ku nekk kay ñëw, sàcc yeeg agresseur yeeg ñëppay ñëw def ko du ñaawteef boo xalaat dina ñëw, donte moom woowu fa kenn moom mbër mi. Mais nit ki nga xam ne yow yaa ngi sa oto di dem di bëre ji, mënoo wàcc ne da ngay contrôler ñi la topp ñëpp, mënul nekk, c'est impossible. Loolu xam nga liggéeyu kan la? Police ak gendarmerie ñoo war a ñëw def seen liggéey ci bu booy waree bëre ji. Ni ni aaree mbër yi ci biir stade bi, buñ fa nekkee duñ bëgg mbër yi laalante seen biir, bu mu leen ko jaralee wallaahi al asim léegi agression yi jóg fi. Te bépp booy boo xam ne dañ la ci teg loxo ci yu mel nii, ñu tëj la, teg la daan yu méttee métti, dina tax ñeneen ñi buñ ko déggee bu ëllëgee duñ ko def. Mais kantaan nag mi ngi demee nii chaque jour nii lay demee rek. Bu làmb amee ñu ne rey na nit, ñu wax ci mu jeex. Ba tey kenn tëggu fi dara loo xam ne mën na ci indi solution kenn. Te loolu foog am, tant que amul nag wallaahi la si lii du dañ. Ñi ngi ñaanal Babacar, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljana. Te ñu ko def jëf ji nii ba jooloo yaayam ji nii nii sëñ bi, yàlla leen yàlla ñiit ba gis leen. Fall lii metti na, barke Seydina Mohamed.